Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum 94 point Sénégal FM, dellu si nañ di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp 94 Walf Sénégal. Seen xalaat gis-gis chaque suba ñu leen koy defal. Xam naa ne nag dañoo changé heure bi ak bis bi, àjjuma lay am léegi ci waxtu wi, muy seen xalaat ak gis-gis li am ci réew mi rek ñu indi ci sunu gis-gis ak sunu xalaat, muy amee fii ci 94 point Sénégal FM. Voilà, kon nag yaakaar naa ni incha allah léegi programme bi àjjuma lay am ci suba ci waxtu wi, maanaam 10 heures daal ci lay am. Voilà, gis-gis nag tey ñu ñëw ci, yaakaar naa ni image yoo xam ne ni ñu ngi koy gis daal ci réseaux sociaux yi ak site internet yeeg yépp rek, muy Sadaga lañ wax ne dafa yëkkati ñaari gaynde joxe ko àddiya. Coow li nag bàyyi na ci lool sax lool. Voilà, ñii nee nañ Sadaga fu mu jëlee ay gaynde, dafa dem parc an ab fay gaynde. Voilà, ñii ni Sadaga mooy yar yooyu. Voilà, ñaari gaynde daal la yóbbu nañ ko fële ca Daaru Minam, jox ko àddiya sëriñ bi. Loolu nag am na vidéo boo xam ne Moustapha Messere génn na wax ci. Voilà, lim ci wax nag xam naa dina leen ko digtal ngeen dégg. Voilà, su ko defee muy benn vidéo boo xam ñun ñëpp rek après ñu ànd déglu ko Moustapha Messere, bu ko defee rek ñu continuer waxtaan bi.
Mbokk yi, ñoo ngi en direct ak Moustapha Messere. Moustapha Messere, tey dafa am benn responsable politique di Sadaga Seck jël ñaari gaynde dem ziare ko ki nga xam ne tey mooy xalif général des Mourides. Loolu noonu mu nekk loo xam ne instant bi ma ngi ci réseaux sociaux yi, ñuy wax Sadaga Seck dem na ziare ji ñaari gaynde sëriñ bi. Est-ce que mën nga si indi ay leeral?
Waaw, jërëjëf Abdou Khadir. Liñ ciy njëkk rek mooy yàlla nañu yàlla musal ci xew yi.
Xew yi.
Xew yi gum xew yi moo sabab yi yëpp muy def ci ay ñugu-ñugu, ndax bi ma gëstoo sax ñu jege foofu xamal nañ ma ne ma du addiya. Abdoulaye dafa ñëw wax sëriñ bi ne ko day yore ay yu mel noonu, ay bukki ak xeetu yëf yëfaan yooyu, waaye yàlla dogal mu desee gaynde ngir sëñ bi ñaanal ko ci la ko sëñ bi ñaanal mu delloowaat ay gaynde.
Ah, yóbbuwaat na
gaynde yi nekk gaynde yi yóbbuwaat na ko, toppaat na ko. Kon ñu maase xam ne du woon addiya jum fa indi ak nangam. Man nag li ma ci métti rek mooy fi sëriñ bi toll ci ay at ak fi mu nekk ak fi mu doon, ñu xëy xëy rek gàddu ay gaynde rek ñëw teg ko noonu ci kanamam. Man bi ma ko gisee, wax dëgg yàlla, lu ma touché la, parce que dama gëm ne bu dee addiye ju ñuy nangu, lim yore mën ko jox sëñ bi addiye bari na, yor na ay toolam, macha allah, yor na ak jur, waroon naa mën a indi leneen loo xamante ne bii lu nit ñi di jëfandikoo lu bokkut ak gaynde ak nangam ak nangam.
Loo jàpp ne moom la si jublu kon?
Li ma jàpp ne moom la ci jublu, boo gisee ci ñetti weer yi kenn déggut Abdoulaye Seck Sadaga ci dara, fay na politiquement, xëy na lii it baax na ci moom, ndax boo xëyee suba da nga dégg rajo yi, revue de presse yi yëpp da nga ko dégg ñu bind ko ci journaux yi, wane ne dafa indi addiyee ñaari gaynde. Parce que nag loo ko bañ bañ da ngay gëm ne loolu moo ko mos a wax, moo ko mos a def ci histoire Sénégal. Man gaynde mosuma ko dégg bët. Kon buñ ne def na ñaari gaynde ci kees indi ko, bu boobaa dañuy jàpp ne kii kat def na loo xam ne challenge la, mais nag loolu la ci bëggoon, mu dundaat minimum nit ñi waxaat ko, journal yi bindaat ko, nit ñi waxaat ko, comme defut benn activité boo xam ne ci askan wi ay social ak yooyu, ñu tudd ko tudd ay gaynde, loolu arrangement la. Mais li ma ci xam daal mooy gaynde yi moo ko fa indi woon, noonu la ko topp. Waa gaynde nekkul Daaru Minam, fanaanu Daaru Minam, moo fa indi woon ay gaynde, gaynde yi toppaan ko.
D'accord, Moustapha Messere, ah yow daal da nga jàpp ne kon bës la si bëgg.
Bës la ci bëgg rek, parce que moom comme dee na politiquement kenn déggatu ko ci dara, il faut mu yëpp ay gaynde ci ay kees yi kàddu fu ne mu dugg fa ak moom. Mais nag li ma mën a xam daal mooy gaynde yi nekkul Daaru Minam, joxut sëñ bi ay gaynde yu mu téye itam.
Ok.
Weddi lii may wax nag, mën ngaa demal sa bopp Daaru Minam, doo fekku gaynde moom.
Ah, kon gaynde yi nekkul Daaru Minam daal.
Gaynde yi ci laat seeku moom lay fanaani waat incha allah.